Jaajëf, na ngeen def ak coono. Léegi maanaam bala maa sori ci wax ji, ndax lii moom daanaka dama koo wax rek mu am sànq ci live bi, maa ngi koy wax. Ah, ku yor sa xar, sa mbaam, sa bëy, sa nag rek tudde Ousmane Sonko, bu ko defee mu jar ay millions. Sénégal ngay gis jamono juñ toll xar mu mënta jar 600, ñu tudde ko Ousmane Sonko, jaayee ko 20 millions. Sénégal rek la am. Léegi nag dañuy fexe comme ñi ngi business ci turu Ousmane Sonko bi, ñun jeunes yi tamit nan am fulla ak fayday fexe lu libéré Ousmane Sonko. Ñàkk ngeen fayda trop. Nag wi Ousmane Sonko la tudd, borom Ousmane Sonko la ko tuddee, yóbbu ko daral ga. Salaamaaleykum, maaleykum salaam. Am ponkal daanu fële, xam naa patriote la, xol bi sedd, mu fay ci nag wi 5 million, jënd ko kaas kaas. Nag wi daal Ousmane Sonko la tudd, nag wi patriote la. Léegi nag comme ñun Sénégal fi mu ne nii di turu Ousmane Sonko bi dañ ciy business, ñu ngi ciy lekk xaalis, nañ fexe lu ko génne ci kaso bi bokk. Yomb na de. Ousmane Sonko tur wi day may xaalis ndax daa am barke. Léegi nañ fexe lu ko génne nag. Ah, yor sa xaj, yor sa mbaam, yor sa nag rek, boo bëggee mu jar nga tudde ko Ousmane Sonko. Te Ousmane Sonko moom ba léegi mi ngi ndungu siin. Ah, jar na taxaw seetlu de. Lii rafetlu ma ko de, waaye nag rafetlu naa ko ci benn côté, parce que nit ñi bari nañ fi, politiciens yi bari nañ fi, ñu jël nag bi tudde ko Ousmane Sonko. Waaye daal comme tur wi daa am barke te day may xaalis, nañ fexe lu ko génne kaso bi. Waay,